Non, dañ ko war a xaalal mu ñëw ci kaw. Jaadu na te champion la.
Oh.
Champion la, war nañ mën a bëree. Ku ci mel ni Alioune Seye 2, non, champion la, war nañ mën a bëree. Moom tamit dafa tardé ci làmb sax, mais war na fekk mu bokk si VIP. Champion la, war nañ mën a bëree ak moom. Quench war nañ mën a bëree.
Quench benn.
Waaye Quench. Quench war
Ah, Franc nag.
Non, kooku Yàlla ko Yàlla def champion.
Mais Eumeu, dañu seetlu xale yëpp nangu nga leen may chance, mais Franc, saa yi bu ñu ko tuddee rek nga ñaanal ko. Lan la da nga bëggul bëreeg moom ak lan en réalité lan moo nekk ci biir?
Non, dara, parce que bëgguma ci sori, parce que bëgguma ci dégg benn wax bu may xaw a manqué de respect wala dara. Moo tax du ma mun wax, parce que des fois nga wax rek mu xëy, xam nga, commencé ñi ay wax di ci am yoo xam ni. Te samay doom tamit aussi vraiment kon dañuy nekk ci affaire yi, am na yenn wax yoo xam ne dootuma ko bëgg dugg ak nit. Nit nag mu nga dox ak mu ci wàllu sport, maa la ëpp doole, maa la mën li may liggéey, liggéeyoo ko. Wala ngay wan da nga am doole, bis bu ñu dajee nangam nangam ni ko, mais am na yenn détails yoo xam ni vraiment du ma ko xaw a bëgg sentir ci affaire yi. Batista 2 Pikine la nekk, saa yi may lim des fois damay juum di ko fàtte bañ ko tudd.
Batista.
Batista numéro 2 ak Batista numéro 1. Ay champion la leen Pikine bàyyi xel bu baax.
Dëgg la.
Waaw, dinañ jàppale tamit.
Dinañ ñëw sax ci Pikine, dafa am ku nekk ci ligne bi, nañ ko jël. Allo, salaamaaleykum.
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 Maa ngi salaam papa, noo def?
Kooku?
Serigne Ndiaye numéro 2.
Serigne Ndiaye numéro 2, le grand champion. Ah, mais yow yaa bëgg sa tur waay lu wànq di dox noor.
Yow nelaw bu heure bi.
Mais père, maa lay siyaar père, baax di leen bëggee.
Waaye ñu ngi lay ziar Kandaw, na nga def?
Vraiment di rafetlu plateau bu baax a baax daal.
Jërëjëf, jërëjëf champion.
Waaw, di remercier bu baax monsieur suñu grand, suñu kilifa. Di ko féliciter encore une fois ci carrière am surtout. Ak ci ndam li mu jugee.
Dëgg la.
Waaw, di ko wax ne moom roy waaye la si ñun.
Dëgg la.
Waaye lii nag waxuma woon nag parce que dama bëgg bëri moom, dama ko wax parce que li mu wane ci làmb ak li mu wane ci àddunaam mooy discipline envers les sportifs, envers moom ak jëm ak ñu dox ak booy bi. Di ko si ñaanal jàmm salaam baax a baax a baax a baax. Di nuyu père Landiang bu toog foofu noonu ak père Ndiouga bu toog foofu tamit.
Ñu lay fay.
Ñu lay fay.
Waaw, ñun nag ay jeunes lañ, ay xale lañu. Def ci làmb lu ne. Tey buñ déggee tey ku toll Eumeu Sène tey lim ñu ko bëgg a bëri ñun wala duñu tàllal loxo, dañ koy fédéré suñu kuréel di ko ñaan mu tàllal ñu loxo bu baax a baax ñu mu bëri moom te Yàlla tax. Moo tax ma ne xaaral ma woote. Nga xamal nag carrément kat bëri ak moom mbégte la sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Te lu may rêvé la. Waaw, te am naa yaakaar bu baax ne si moom ak xolam mën na ko def, du ko wàññi dara.
Dëgg la.
Malgré nag plan carrière la yore. Waaw, mais tey buy dugg ci làmb, ñoom tey dañoo dugg ci làmb ci zéro. Te Yàlla dogal tey mu ngi teraanga, mu ngi léegi macha Allah. Ñun ay ndaw lañ nekk ay soutien de famille, war a téye làmb suba gannaaw suba. Te tey mbégte la tey ngay bëri say grand champion def ci làmb lu ne. Moo tax ma ne xaaral ma dugg ci lim bi. Wax ak moom, tàllal ko loxo mu may ma saa ma ñëw. Ndax foofu mu toll noonu gars yi nga tàllal loxo mu yegg foofu. Grand.
Waaw.
Grand.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaan baax nga tàllal ñu loxo bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Comme Yàlla dogal sa combat sama père dafa fomm am mujjul am.
Waaw.
Te doom ji léegi màgg na.
Waaw.
Waaw, te loolu lu ñuy leeral la.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne daal xaaral ma woote daal, xam nga sama grand.
Waaw.
Waaw, mu activé affaire yi daal, mu activé ko.
Waaw, mais du yomb de.
Waa léegi Serigne.
Waaw.
Serigne, déglul ëmb mu tontu la.
Ah.
Waa, déglu ko mu tontu la.
Waa, xam nga làmb moom noonu la. Des fois il faut que ñuy jékki affaire yi, ñi nekk suuf fekk ñi nekk ci kaw. Kon mooy sànq poids lourd la. Te def na ci bappat lu nekk. Waaw, maanaam dégg na daal yi te xëy na bëre fekk seeguñ ñu ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, te dafa nekk ñoo xam tamit aussi ay yaakaaru ñi yori làmb ji ëllëg lañ.
Dëgg la.
Bu mu yaakaar nda yomb nag.
Ah.
Waaw.
Xalaat nga ne boo ko mayoon chance ni nga def Sa Thiès nga koy def.
Non, dañuy xeex, dañuy bëre. Waaw, moom Du mu ci bàyyi kay, te moom sax xam na ni moom combat bi day neex, day saf.
Non, mais grand.
Moom xam na ko.
Non, mais grand.
Respect yëpp day am. Parce que làmb noonu la, da nga yéene say rak. War a bëre ak ñoom, mais ci kaw yéene bi yëpp dafa am fu mu féete, moom fu mu féete.
Dëgg la. Waaw.
Day protéger Fass, mooy protéger Pikine.
Waaw.
Waaw, mais dañ koy def ci, xam nga, fair play, mais day mel ni sama combat ak Sa Thiès.
Mais nangu nga bëreeg moom.
Non, moom damay bëreeg moom guy gi. Damay bëreeg moom.
Guy gi benn.
Guy gi sax, bu guy gi si moom sax ci ñu may cité ci numéro 1 yi lay bokk.
Guy gi.
Guy gi tam dañuy bëreeg moom. Waaw, dañuy bëreeg moom bu baax.
Doomu dàngu tamit maa ngi koy encouragé ci fi mu jugee, liggéey na ci combat am nag lu métti métti métti.
Man nga ko may chance.
Waaw, mais nag bon. Non, mais ñu ngi koy, waaw, kon saa yi ci ligne bi.
Sa waay gi ci.
Waaw, caay, waaw, champion.
Mais am.
Waaw.
Am dama gis ne boo tegee tànk droite, ma teg droite.
Waaw.
Ñu njug aw ne mu njug aw na le.
Waaw.
Te xam naa ne bu boobaa ñoo koy bokk.
Mais Serigne Ndiaye.
Mais daa xaw ma dara.
Serigne Ndiaye.
Nga tax suñ combat bi neex.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Yaa ngi dëkk ndaanaan de.
Non, moo tax bëgg bëre moom père.
Barki Serigne Fallou Mbacké, boo koy dëkk ndaama ngay dëkk, waaye boo dajeeg moom njool ngay dajeeg. Yaa ngi dëkk champion d'Afrique de.
Père, Eumeu Sène xam na ne man ak moom bu ñu wuree rek, bu ñu jugee si ba wuree man ak moom.
Ah.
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 Bu ñu paree mu gis leneen.
Ah, aywa, Yàlla baax na.
Yàlla xam na loolu.
Mais bàyyi ngi lay dégg.
Xam nga man damay bëgg a bëre xale bu ñemee entraînement. Waaw, damay bëgg bëre ku frais.
Am ambition.
Am ambition, am gëm-gëm.
Waay.
Parce que soo ko daanee ñu xam ne ndaanaan nga daan.
Dëgg la.
Waaw, surtout loolu, ah, gis naa ni ñeme na entraînement. Gis naa ni bëgg na ko. Te gis naa ni tamit aussi ku maanaam coriace la. Coriace bu wax der la.
Waaw.
Man damay bëgg xale bu nekk der bu frais. Comme moom xam nga boo ko daanee xam ne kii daa mel.
Aywa, promoteur yaa ngi dégg Baye, xam naa peut-être dina leen dégg. Allez Serigne.
Maa ngi félicité tamit Gris 2 ah.
Serigne, waaw, Gris 2.
Gris 2.
Allez, merci. Kon wax ji ëmma dégg na la.
Non, am ngay naka activé rek père, incha Allah, naka activé rek incha Allah.
Waaw, Baye Ndiaye ak lay dégg. Merci, merci Serigne.
Merci mon père.
Jërëjëf.
Ok.
Waaw, Gris 2.
Gris 2 na ko gars yi bàyyi xel bu baax. Champion la de, buñ gis yaram bi noonu rek. Ñu yaakaar ni amul doole.
Doole.
Waaw, boo xoolee li muy liggéey ci combat nga xam ni.
Boole woo ko ci projet yi de.
Luur lese la.
Boole woo ko ci programme.
Non, moom sama rakk la, mais lamb la aussi, mën nañu bëri. Waaw, moo tax mu waaw, am problème. Am problème boobaa sax Gris man lay faral.
Mais lan
parce que maa ngi moom grand contre petit la. Lu ma war Balla Gaye ci biir géew gi.
Mais lan ñag, mais ñu nga gis nga Eumeu Sène moo yor ci koy mbër dëgg, kii doo Eumeu dafa doy waar.
Et puis lii mu def nii mooy li ko war. Ñii bu ñu wanee làmb ginnaaw, làmb ginnaaw, làmb fay. Foog ñu soox gunge boy ba ci kanam. Mais ñi ñu téye làmb ji. Bu ngeen di bàyyi làmb di fay.
Waaw.
Foog ñu Ah.
Mais Ndiouga, attends, Ndiouga. Doguma la, kii di dugg ci ligne bi depuis Italie, Mansour Diop Madiama, un très très grand champion. Allo Mansour. Mansour.
Waaw, kooku na waay, waaw.
Mansour Malick Diop.
Kooku gars yi
Waaw, naka mbir yi?
Allo.
Waaw, allo, maa lay dégg de.
Waa, le grand champion, na nga def ay Diop?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa yéen a ngi ci jàmm.
Père Ngom.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ëmma tàllal na ñaari loxo yi, nee na peero ngoog.
Kooku na.
Ëmma tàllal na ñaari loxo yi, nee na peero ngoog.
Ah, Eumeu Sène ngeen invité tey.
Waaw.
Ah, loolu rëy na.
Waa, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Waa, sa dooma.